Lim sax da ngay juum, su ma limee rek dinaa juum, mais ñoom ñëpp daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàgg nañu jàpp ci liggéey bi, yàgg nañu ànd ak man aussi ci ay action sociale. Tey nag boo gisee ñu woo leen tey, tey dañu initier benn concept bu bees boo xam ne ni ay financement de projet la envers le fan club Adiouza ak fan club am. Donc tey buñ fi teewee, ay micro projet laa laajte woon fan club bi. Au lieu ñuy toog tout le temps ngeen di ngeen nekk derrière Adiouza, pourquoi pas yéen du ngeen jéem a entreprendre quelque chose? Comme actuellement dañu ne l'emploi des jeunes mi ngi sur toutes les langues, moo tax ñu ma proposé woon leen: pourquoi du ngeen ñëw toog ak man, ñu jéem a liggéey dara, ñu jéem a teg ay projet nga xam ne dootul nekk fan club bu nga xam ne day toog rek di accompagner Adiouza wala di tàccu Adiouza. Ñoom tamit dañ leen di xiir ci ñu entreprendre, ci ñu nekk ci entrepreneuriat, di mën a créer seen propre projet bopp, di ko mën a développer. Donc looloo waral tey ma woo fan club bi pour ñu ñëw ñu xool nan la ñuy mettre en place un financement boo xam ne nag financement bi nu muy demee, dañu leen di financer. Dañu sélectionner ci porteur de projet cinq parmi les fans, cinq fans lañ ci sélectionné ñoo xam ne ñoo ñu indil seen projet, wax ñu li ñu bëgg a def. Biñ ko dégluwee, étudier ko, donc dañu décider avec le staff ñu accompagner ces fans là, ces cinq personnes là. Niñ leen di accompagner nag mooy lebal leen au lieu ñu leen di may. Liñ naan li Wolof di naan bo jàngal ko nu ñuy nappee moo gën nga koy may. Donc dañu trouver ne que ne dañ leen di encourager ci ce que ñu am esprit d'entrepreneuriat, esprit business, esprit développement personnel. Donc looloo waral ñu bëggoon leen financer, jox leen ay fonds ñu démarrer seen bopp. Fonds yi nag ni muy demee, dañ leen koy jox, mais sur 10 mois dañu war a rembourser pour ñu mën a financer ñeneen ñi nekk ci biir fan club bi. Donc c'est très important ñu wax loolu, parce que bu ñu remboursé wul rek, dañ leen di abal ñu liggéey delloo pour ñu mën a financer ñeneen ñi nekk ci biir fan club bi. Sinon buñ ñu ci jàppalewul rek, ah, ñëpp duñu mën a jot ci financement yi. Donc may def rek di leen ñaax tamit ci liggéey, gëm li ñuy def, gëm projet yi. Bu ñu leen ko joxee tam, ñu toog liggéey ko ni mu waree, ba nga xam ne ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp, dinañ ci gis résultat. Ñeneen ñi toog di xaar financement aussi dinañ ci gis seen bopp. Donc loolu rek laa leen di ñaax. Waa somme bi nag jarul ñu ciy wax, parce que c'est entre nous, entre man ak ñoom, comme famille la ñu. Donc li gën a am importance ak li gën a am solo rek mooy ñu xam ne on va les aider ci seeni projet yi. Gis nañ projet yi, lire nañu projet yi, aider leen, accompagner leen à ce que ñu mën a réaliser seeni projet. Ku ci am fulaak fayda rek di nga liggéey ba mën rembourser ba xooli leneen sax. Donc forcément dinañ réussir seen projet, parce que projet yi ñu choisir, yi ma gis man, yi ma lire, c'est vraiment viable. Projet la yoo xam ne nii buñ leen jàppale ak tuuti fulaak fayda, job, bañ a nelaw, bu ñu nelawulee rek dinañ mën rembourser projet yi ba ñu mën a financer waat ñeneen ñi ci des.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ma fekk fii, ku nekk ci turam ak santam. Man Cheikhna Gaye laa tudd, maay président fans club. Waaw, comme projet bi sunu artiste wax, Adiouza, dafa nekk projet boo xam ne dañ ko ciy gërëm, sant ko ci. Parce que si seen question bi ngeen posé léegi, yéen a ngi laaj ndax projet bi day yam au niveau de Dakar seulement. Non, projet bi dañ koy décentraliser. C'est que pour commencer nag, li gars yi wax, bay si sa weewu tànk, balaa ñuy dem fenn dañuy commencer fii ba pare. Comme ni mu koy expliquer rek, foofu la ñuy mën a démarrer. Te en plus xëy na tamit yéen ñi peut-être projet bii rek ngeen gis, mais ak Adiouza am na ay projet yu bëri yoo xam ne def nañ ko. Yu si demee ni weeru koor fu mu jotaan dañ daan def ay ndogu de solidarité, maanaam tey dañuy dem Géejawaay, suba ñuy dem Kër Massar, gannaaw suba Yaraax, fu nekk ñi dem fa. Maanaam moom it yàgg na si social, ba amoon na sax boutique sociale boo xam ne da si doon jàppale askan wi fii. Mooy maanaam pour wax rek ni Adiouza moom artiste boo xam ne ñun fans yi gërëm nañ ko, sant nañ, ndax toogul di ñu seetaan, mi ngi ñuy jàppale si suñuy projet. Te en plus comme projet bi mu wax ni dañ ciy démarrer nii rek, mais avec le temps dinañ xam, parce que fans yi ma gis ñii ñu jox financement yi, ñu am jom lañ te am nañ bëgg-bëgg ci li ñuy def. Te xam naa ni comme question bi ngeen posé woon sànq naan est-ce que dina rembourser, man yaakaar naa ni ñëpp dina rembourser ba ñeneen mën a jotaat ci projet bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, Man la Maty Mbengue, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar tamit Adiouza, di ko sant, di ko gërëm. Soo gisee lii dañ naan kontaanati nañ sax la ñuy wax, ndax lii du benn yoon, mënatuñu koo compter sax. Social yi lépp, ah, fii siiw na fi, siiw na feneen ak feneen. Kon projet bi tey mu ñëw, duñ ne guléet, ndax yàgg na koo def. Demul rek fàtte ay fansam tamit, toppul rek fansam yi du topp si ginnaaw mu di leen fàtte. Yeneen ak yeneen mu ngi koy dund ay fansam. Mënuma compter 9 ans si ren wala 8 ans si ren mi ngi def social, yàgg na see yëngu. Waaw, di wax ni projet bi du ñun dong tamit. Soo gisee financement yi, financement pour liggéey la, ku nekk ak la ngay yëngu. Man kon man si lii lañ ma financé, ndax su yëre yi ma sol man si laay yëngu. Waaw, maa ngi si commerce bi premièrement, kon yii ma sol nii si laay yëngu. Ah, di naan projet bi ñu ngi sant daal aji, di ko gërëm, ndax yàgg na si social bi. Fans yi daal bég nañ si moom, kontaan nañ si moom, te di naan yemul fii rek, yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen def na ko, yeneen ak yeneen ñu nit ñi yëgul. Bien sûr dañuy rembourser, ndax nit bu la jiyee ngor, danga koy delloo ngor gi ba ma sëkk, te yàgg nañoo ji ngor. Kon bii fas yéene nañ ko koo delloo, ndax fàttewuñu benn yoon. Ku la fàttewul nag, yow da ngay def bañ koo fàtte, te duñ ko fàtte, incha Allah rabbi. Yàlla nañu Yàlla jàpp.